Mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Et oui, la meilleure des émissions. Ba tax na à partir de 16h30 bu jotee rek jëm 17h30, incha Allah, di ngeen ci ànd ak l'équipe de choc. Du ma ci wéet tout le temps, dama ci ànd ak sama ay natango, ku mel ni Dërëm Yaay, tey moom laa ci àndal. Naka noonu incha Allah ci kanam peut-être dinañ gis ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya, rax ci dolli keneen ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye. Waaye comme ni ma koy waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, nous allons mêler l'utile à l'agréable. Ba tax na tey dinañ waxtaanee thème boo xamante ne dafa am solo, ñëpp ngi koy waxtaanee, mu am nag ay sikki sàkk yu bare ci xel yi. Ba tax na indil nañ leen un professionnel boo xamante ne c'est un docteur qui répond au nom de docteur Ba Ndiouga, moom itam di médecin de la santé publique. Moom itam incha Allah dinañu ñëw wax ñu xalaatam ci li nga xamante ne fi mu ne nii moom la ñu gis ni dafa nekk tendance, ñëpp di naan cigarette électronique, xale yi di ko naan vaporisateur, ñii naan vape, ñii naan puff wala paf, xaw ma bu mu ci munti doon. Mais en tout cas on en parlera tout à l'heure ci kanam mbokku téléspectateurs yi. Foo leen munti nekk rek, jàpp leen ni que la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale. De ce fait, li ngeen toog di ñu seetaan seen biir kër, il est possible aussi de nous regarder sur les plateformes yi ñu leen di tegal via internet ak seen ay téléphone bien sûr. Donc képp ku dugg ci YouTube TFM en direct di nga ñu ci gis, wala nga dem ci Facebook nga tapé TFM en direct di nga ñu ci gis. Waaye li nga xamante ne aussi moom moo di SSP, parfois on sera visible foofee. Ba tax na képp koo xamante ne sax raté na émission bi, di nga ci mën a dugg. Duñ ci yem tamit mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen l'utile waaye agréable aussi day am. Tey nag dañu doxantu génn fi nga xamante ne moom moo di Dakar, ndax nee naa leen Sénégal du Dakar kese. Ba tax na tey ci wàllu ambiance ñi ngi dem fi nga xamante ne moom moo di Mbour Géej, di recevoir nag kenn koo xamante ne sunu frère la, sunu mbokk la. Donc mi ngi wuyu ci turu Ale Bongo. Donc Ale Bongo tey ci ginnaaw raay Mbour, ànd ci groupe bu mag boobu ñu duppi groupe Avenir. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam ci biir émission bi, ndax xam naa ni tey moom waa Mbour dinañ wane seen bopp. Foo leen nekk rek na ngeen wane seen bopp à travers sunu plateforme, yónnee seen ay message incha Allah, comme ça ñu dugal leen ci li nga xamante ne moom moo di émission bi en direct. Naka noonu nag maa ngi nuyu sama doomu ndey la star. Nee naa leen bu ñu xëyee rek moom la ñëpp di wër, ndax comme fi mu ne nii moom moo tax ñun ñuy toog ci kanamu télé di wax ak yéen, waaye moom moo tax yéen foo leen munti nekk ci biir marché yi, ci biir boutique yi, toog di jaay di ñu seetaanaale, waaye pour am li nga xamante ne moom moo di koom dërëm nañ ko tuddee. Waaye ñun jàpp nañ ne fi mu ne nii mooy 100 000, ndax moom nañu bëgg a tàmbale. Doomu ndey, nuyu naa la Guèye Ndioro.
Maa ngi lay fay jaw farama jaw xoor yoro jaw booli mbooci. Am mbégte kontaante rek jàkkaarloog yow ni ñu koy defee chaque mardi, di nuyu képp koo xamante ni rek tubaarkàlla macha Allah, waxtu mi ngi la fekk sa télé ak fu mu la mën a fekk, marché, dispensaire, hôpital, ndax télé yi lépp mi ngi fépp, clinique yi. Di wax ne tubaarkàlla jaw fara boo ma waxee loolu dinaa ci kontaan, ndax ku fi sonn rek maa la sonal. Muy dërëm di nuyu Sénégal gépp, rawatina sama fan si nga xam ne saa su ne dañuy toog jàkkaarloog man. Bu ñu jógee foofu nag jaw, dañuy dugg ci hôpitaux yi, xool ñi nga xamante ne yaram yi dañoo nege nege, ñu ñaanal leen Yàlla defal leen, saafaraal leen ba ñu jóg doxi seen activité. Àndaat nag dugg ci prison yi, ndax xam naa ne tubaarkàlla macha Allah am nañu.
Xamante ne nattu da leen dal, yal na Yàlla teggi natt bi ba nu dellu ci seeni activité. Di leen ñaanal foofu nu nekk, ñu génn faak jàmm ba continuer seeni activité. Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di sàkku ci ñoom jàmm. Te jaw fara ma jaw xoor yoru jaw booli booli noonu laa la fayee.
Macha Allah, naka noonu man maa gën a am mbégte bokk ak yow plateau bi, waaye delluwaat ci ni nga ko waxee rek ci prison yi. Man ñi ma soxal mooy vraiment prison bu jigéen yi nekk fii ci camp pénal. Ba tax na Fatou Senghor, sunu magu bopp mi nga xamante ne moo fay diriger, ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di fa nuyu tamit suñu naataangoo yi nga xamante ne ñi ngi fa, sunu ay sœur, sunu ay xarit. Donc yéen ñëpp duma lim, waaye xam ngeen ni yéen ngeen ci sunu biir xol. Ñi ngi leen di encouragé waat bu baax a baax a baax. Naka noonu waa Rebeuss, waa Tëngéej, yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Xam ngeen ko nag, saa ñu wax émission bi rek, on parle des médecins ñi nga xamante ne ñoom ñoo wér. Buñ fi toogee nag, nee naa leen coobare sunu borom la, ndax dañu ànd ak kattan, ànd ak wér. Ba tax na nag ñooñee tey ñoom dañ leen di sargal, ndax recevoir nañ ci seen benn nawle, wax naa leen ko sànq, il répond au nom de docteur Ndiouga Ba, moom itam di nekk benn médecin boo xamante ne de la santé publique. Ñu koy dalal ak jàmm ci télévision Futurs Médias, naan la bienvenue ci biir émission Seetu bi, docteur.
Docteur.
Merci beaucoup Mado. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Dërëm.
Wallaay maa ngi lay fay bopp.
Di nuyu ñi ñuy seetaan ci kër yi, ci hôpitaux yi, ci prison yi ak ci marché yi ak fépp.
Macha Allah.
Di leen remercier ci invitation bi ak ci thème boo xamante ni bu am solo bu ñu war a waxtaanee. Mu jëm ci jëfandikoo lu ñuy wax chicha ak cigarette électronique. Ñu koy wooye puff wala vapo wala vaporisation, bëri na ay tur. Waaye tey dinañ li ñu gën a soxal mooy conséquences yi nga xamante ni bi dina ko am ci dundu ndaw ñi. Te ndaw ñu bëri fii ci Sénégal jël nañ ko def ko modd, def ko fowukaay, def ko daanaka fête boo dem, boo fa fekkul chicha, fekkoo fa cigarette électronique, da ngay foog ne fête bi du feetu valeur.
Amul buzz daal.
Amul buzz. Te dañuy fàtte nag conséquences yi nga xamante ni bii mu ngi ci ñaar yooyu ma lim. Bi may commencé nag mooy chicha. Ndax chicha moom bi ñëwee nit ñi dañ ko jël ne Def ko modd, teg ko ci restaurant yeeg fépp.
def ko mode.
Lan lañ ko defaree? D'abord dañoo jël lu ñuy wax nicotine bi nga xam ne moo nekk ci cigarette, boole ko ak yeneen produits yoo xamante ni bii c'est des produits chimiques. Mu nekk ay métaux lourds. Bu ñuy wax métaux lourds mooy lépp loo xamante ni bii ay plomb la, ay arsenic, ay cadmium. Te métaux yooyu noonu su tàngee dafay dégager wu, dafa mel ni booy togg cin yi, cóola bi génn ci cin bi dafay dégager wu mel noonu dugg ci biir yaram bi. Li nax nit ñu bëri ci chicha nag mooy goût bi mu am. Boo koy def da ngay foog ne banaana ngay maq wala fraise wala mango, am na goût bu nekk.
Am na bu nekk.
Waaw, donc arôme yooyu nag moo ci nax jeunes yu bëri. Ni ngeen ko gisee mu taaru nii nag, dafa am benn lu ñuy wax charbon, këriñ boo xamante ni bii tamit daanaka li ci gën a doy waar moo koy def, ndax charbon boobu soo xëccee chicha bi dafa am lu ñuy wax le monoxyde de carbone. Monoxyde de carbone boobu nag moom daanaka li gën a indi problème moom la, du produit toxique, daanaka këriñ la. Këriñ nag bu fekkee da nga ko noyyi directement ci sa biir xëtër, dafay dem
ba da koy lakk,
perturber li nga xamante ni bii mooy transport oxygène bi. Suñu yaram dafa soxla oxygène bi nga xam ne dañ koy noyyi.
Dañ koy noyyi.
Su duggee suñu yaram, fi mu war a fixé wu, monoxyde boobu day dem xëccoo ko ak moom. Ba tax na ñi nga xamante ni bii dañuy tux chicha, ñoom seen xol day gën di liggéey lu bëri pour yóbbu oxygène bu doy ci seen biir yaram. Kon booy jëfandikoo chicha, balaa ñu ñëw ci conséquences yi produit yi am, li lay njëkk a indi problème mooy problème xol boo xamante ni bii mi ngi jógee ci monoxyde de carbone boobu.
Effectivement.
Boo jógee foofu da ngay ñëw ci nicotine bi. Nicotine moo tax nit ki tux cigarette wala ki jëfandikoo chicha du ko mën a bàyyi.
ngay am Da ngay addict.
Foo toll sa cerveau daf la koy laaj.
Xeetu drogue la kon à la limite.
Drogue la. Nicotine drogue la. Dañ ko def ci cigarette, def ko ci produit yu mel ni chicha. Foo toogee sa yaram daf la koy laaj. Loolu nag nekk beneen jafe-jafe. Et beneen jafe-jafe bi nga xamante ni dafa nekk ci chicha tamit, am na lu ñuy wax hydrocarbure polycyclique. Hydrocarbure polycyclique boobu nag dafa nekk un produit cancérigène. Maanaam dafay yombal lépp luy cancer poumon wala canceru vessie. Kon da ngay gis ne chicha ni ko jeunes yi jëlee,
noonu la leen mën a indilee ay loraange.
Noonu la leen mën a indilee ay loraange, waaye tamit noonu la mën a tax ñu addict, maanaam Dem ba dootuñ ko mën a bàyyeeti. Ndax
nicotine bi nekk ci biir.
Te nicotine boobu aussi, dose bi nga xamante ni moom la ñuy def ci chicha yi, contrôlé wuñ ko, parce que ñi koy def duñu ay professionnel. Dañuy ñëw rek dugal ci machine bi matière yi nga xamante ni bi moom lañ soxla, quantité bi ñu soxla rek def ba mu doy, ñu taal. Alors que am na dose yoo xamante ni bii boo koy jëfandikoo ci nicotine, mën na laa indil ay problème mu xol ci lu gaaw a gaaw, wala mu indil la ay problème mu cerveau, te surtout ndaw ñi koy jëfandikoo, parce que Nicotine boo koy jëfandikoo lu bëri, mën ngaa dem ba am ay problème mu concentration.
Malheureusement, la jeunesse.
Mooy jeunes yoo xamante ni bii mën ngaa jàkkaarloo ak ñoom di wax ak ñoom.
Du ñu dégg sax
ñu ngi lay déglu, mais dégguñ sax li ngay wax, ñi ngi feneen.
Ils sont absents en
Loolu bokk na ci effet yi. Jeunes yoo xam ne aussi ay xale yu ndaw lañ, mais mënatuñoo jàpp dara. Boo leen waxoon dara tey, benn phrase sax, boo toogee 2 minutes boo leen ko laajaatee, dañ koy fàtte.
Ay waay.
Loolu yëpp ay conséquences la, te fa muy gën a amee kii nag mooy booy gën di jëm mag. Daanaka sa cerveau dafay gën di am ay jafe-jafe.
Macha Allah.
Chicha nag, danger bi nga xam ne boo ci dëgg dëgg dëgg, boo fekkee da ngaa def chicha waxtu, mel na ni tux nga 30 cigarettes.
Laay laay li laa.
Xanaa romb na
wala lu ko ëpp. Ëpp na paquetu cigarette. Te da ngay gis ñoo xam dañuy toog di def chicha 3 waxtu, 4 waxtu, 5 waxtu. Te benn waxtu rek boo ko defee chicha, tux nga lu tolloo ak daanaka 30 jàpp 40 paquet cigarette. Loolu dafa nekk lu doy waar ci wàllu wér-gu-yaram.
Effectivement.
Boo jëlee cigarette électronique nag, dafa nekk beneen mode.
Docteur, bëgg naa sax balaa ñu ciy dem, parce que je pense que ki nga xamante ne moom moo di dërëm, moom jot na ci def sax benn reportage boo xamante ne dem nañu xool d'habitude ñan ñoo koy jëfandikoo. Donc pour première partie bi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu doon dab, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, wax na li nga xamante ne moom moo di chicha. Donc xeet yi nañu fas yéene waxtaane ci kanam tuuti. Moom ngeen gis ci table bi, dinañ waxtaane lu ñu duppee cigarette électronique. Nit yi nag, xale yi en ce moment def ko tendance. Waaye comme ni mu ko waxee ci chicha bi, lu mu taaru taaru taaru, naka noonu mi ngi indi ay dégâts ci li nga xamante ne moom moo di sunu biir wérgu yaram. Kon nag ngal yéen ñi nga xamante ne da ngeen di gis seen njaboot yi di ko utiliser, surveiller leen nag jafe na, waaye bu fekkee njott ngeen ko sax, na ngeen waxtaan ak xale yi ñu gën a mën a def attention, parce que addiction bi ngay am, wax na ko, nicotine bi nekk ci biir la, parfum yi ci def moo lay jox neexaay bi nga xamante ne da nga koy bëgg a utiliser pour yow, ay fruits la ak yooyu ngay consommer, alors que ndekete yow yaa ngi indil sa bopp gàllankoor. Mais voilà, comme ni nga ko waxee rek, dërëm yaay.
Booy xewal, da ngay xewal lu baax.
Dëgg la.
Am na menthe, am na papaye.
Dégg nga.
Am na xaal. Xam nga du xam du mës a cuub, xam nganj la.
Dëgg la.
Li may wax ni, am na façon parfum bu nekk. Te xale yi dañ jàpp ko ni fowukaay la, te du fowukaay, danger bu rëy la. Ndax li docteur Ba miy wax, tubaarkàlla, ñun ñëpp ko déggandoo. Te képp kuy jaboot war ngaa tiit.
Bàyyi sa xel.
Ndax xale yi fi ne nii xew lañ ko def pour ñoom, ku ko deful doo nandite.
Waaw, doo nekk nandite.
Doo nekk nandite sa samedi bu nekk bu ñu génnee. Loolu la ñuy def seen biir kër yi noonu, te loolu rek baaxul. Moo tax tey mu ñu demoon def ci gëstu bu am solo nag, te docteur Ba dina ñëwaat xuus ba ci biir bi, ndax xale yi dëgër nañu bopp, am nañu fit, tubaarkàlla. Te da ngay gis ñu naan la 200 coups, 100 coups, loolu yëpp laajte naa ko. Ba xëcc boo xëcc liñ lay defal noonu, du dégg nga, nee na kenn mënu ko contrôler, xamuñu ñaat, mais ñoom dañ ne bii 200 coups, bii 100 coups. Xale yi, bàyyi leen ci waxtaan wi loolu xel te ba ñoo dégloo, déglu ñoo xel, ba ñoo dégloo xel xol, te xam ne seen njëriñ rek lañ ci jublu.
te
Ñu dem ci reportage bi, xool, ñëwaat. Docteur Ba, tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf.
Alors avec la régie, ñu dem xoolee élément bi, ñëwaat.
Mën naa la wax ni que comme genre chicha bu ñu def en miniature la rek.
Ah.
Waaw, comme genre cigarette bu ndaw.
Bu ndaw.
Waaw.
D'accord, dama dégg ñu ne dañ koy chargé te dafa am ay tiir, noonu la demee?
Waaw, noonu la demee.
Ñaata tiir lay am wala bu nekk ak tiiram?
Am na 10 000 coups, am na 12 000 coups. Mën na rechargeable aussi.
Ñaata lay jar?
Am na 7000, ñii di ko jaayee 9000, 10 000, prix day varier.
Ok, 7000, 10 000 yooyu mooy boo ko utilisé, bu koy jeexee après da ngay jëlaat.
Da ngay chargé waat.
Da nga koy chargé waat wala ngay jëndaat bu bees?
Non, mën nga ko chargé waat ba mu cramé, nga doogee jëndaat beneen.
Ba mu cramé.
Waaw.
D'accord.
Mën na ma indil ay complications. Mën na ma indil ay dënn yuy metti wala genre yooyu noonu. Moo tax ma ne c'est pas bon.
Xalaat nga si conséquence bu bëri moo tax.
Si si.
Ah, moo tax xam nga ne baaxul, teel ko koo xam moo tax nga ko utiliser.
Waaw, c'est ça.
Voilà, nii lay mel.
Nii lay mel.
Après da nga koy chargé di ko.
Di ko utiliser waat.
D'accord. Est-ce que mosoo ko jël tey am ci benn problème?
Damay faral di sëqat parfois.
Di sëqat. D'accord. Deuxième bi, yow nan nga def ba jël ko? Da nga xëy rek dem jënd ko wala dañ la cee dugal? Nan la demee?
Non, dama gis nag sama ay xarit doon ko utiliser, ñu naan ma am essayer yooyu noonu, ba si essayer nii ba voilà, léegi noonu laa ko commencé utiliser.
Bon, puff yi bëri na façon, bëri na façon, parce que lépp à base de Bon, ça dépend, am na ay menthe, pomme. Bon, bëri na façon daal, fraise, bëri na daal.
À part puff tamit aussi am na yeneen yu ñuy utiliser yu mel ni ay comprimé.
Si, bien sûr, am na yeneen yu ñuy utiliser comme genre de volet. Volet bi, c'est juste un comprimé boo xamante ne dañ koy utiliser. Tu vois. Am na beneen ay snuff.
Dañ koy Sunuf mooy manque bi.
Waaw, manque bi, tout ça.
Mais yooyu lan lay def, lan la genre?
Bon, c'est pas, am na ñoo xam ne ça dépend des personnes en fait. Comme man, bon, ça me donnait des choses, waaye dama koy utiliser avant. Mais pas maintenant en fait.
Genre en fait ma leen di conseiller ñu bañ ko jël parce que mën baaxul en fait, mën na la indil ay complications, mën na la indil yenn feebar yi daal, c'est pas bon en fait.
C'est pas bon.
Voilà.
Macha Allah, mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen ko, moom ngeen di gis ci table bi, moom nañuy wax li nga xamante ne moom moo di cigarette électronique. Ñenn ñi di ko naan vaporisateur, ñii naan vape, ñii naan sax puff. Gis ngeen xale bu jigéen bi, moom moo koy utiliser. On en profite pour remercier Collé Laye ndax moom moo defoon reportage bi. Moom ngeen gis ni ci sunu loxo, macha Allah, mu fees dell. Lii ay yoo xamante ne dañ ko nangu ci ay xale, comme ni nga ko waxee rek, tungu ne du teew ñuy nataal. Booy def investigation, il faut nga dem wër, xoolal lii yëpp nit ki war ko utiliser. Te wax nañu rek, bu fekkee ne chicha la rek, benn tiir bi nga ciy tiir, maanaam pendant une heure de temps, mi ngi mel ni valeur u 30 cigarettes nga tox ko, ëpp na sax li nga xamante ne moom moo di paquet cigarette. Te wax nañu sax cigarette méfait yi ci am, rawatina chicha. Kon nag asatu malaak bi nga xamante ne moom moo mujjee génn, ñu naan ko pëf dërëm.
Billaay, te li ma jaaxal, day indi ay effets secondaires, ndax xale yi koy def, ñi nga xam ne seen doom yi dañ koy def di leen ko nëbb, soo seetloo kanamu xale bi day am ay picc picc yu dijj yoo xam ne bu demee day bàyyi sekket bu ñuul kukk. Xale yi nag ñi ngi jënd produit bu nekk pour di ko dindi, mais du dañ fekk bàyyiwuñu lii. Lii fowukaay lañ ko def te du fowukaay.
Dëgg la.
Te yemuñu ci, dafa mel ni li sama goro bay wax rek, Awa Sow nee na dafa mel ni da leen di nelawloo. Waaw, nee na xale yi bu ñu paree dañuy nelaw.
Xale bi de wax na ko.
Ngay fëgg di dóor di yuuxu, muy nelaw mel ni lamb, mel ni weñ. Léegi nag xale yi, wax dëgg Yàlla, lii nii du fowukaay. Moo tax tey ñu indi docteur Ba pour mu waxtaan ak ñoom. Waxuñu dañ da ngeen bon, mais dañ leen di dolli Ci li nga xamante ni moo xew te du xewit bu baax, parce que kuy xewal da ngay xewal lu baax.
Sensibiliser leen. Lu baax.
Bàpp lu jéeri borom nag ak meew, gërëm naan la, sant nan la. Ñun yaay yi nga xamante ni sunu doom yi lu xew ñu xewandoo ci.
Wallaahi, wallaahi.
Ba waxal ndax xale yi mën a bàyyi li bon.
En tout cas, merci beaucoup ci reportage bi, ah. Parce que reportage bi dafa wone benn réalité boo xamante ni bii Sénégal yu bëri teguñ ci seen bët. Parce que ñi nga xamante ni bii dañuy liggéey, wàcc seen kër, dem tëdd, dañuy foog ne dëkk bi yëpp ñëpp ni moom lañ mel. Te am na ñoo xamante ni bii seeni doom ñi ngi génn te xamul li ñuy defi. Ay yeneen nit di leen dugal ci yoo xamante ni bii ci tendance lañ leen ci jéem a dugalee. Waaye buñ ci duggee duñ ci génne noonu. Ndax addiction bi nga xamante ni bi daf ko ciy def. Te dañuy dem ba xale yi duñ am njëriñ ci wàllu xel. Nelaw rek la ñu mën.
Nelaw rek.
Duñ mën a liggéey. Duñ mën a jàng. Duñ mën a concentré wu. Seen waajur yi sax bu ñu wax ak ñoom, duñu leen bàyyi xel.
Dëgg la.
Te loolu phénomène la boo xamante ni bi sur le plan social dafa am ay conséquences. Balaa ñu ñëw sur le plan santé.
Santé, effectivement.
Léegi nag, li ngeen wax sànq ci affaire chicha bi, balaa ci laay terminer, balaa ñu ñëw ci kii bi.
Vaporisateur.
Chicha bi dafa am loo xam ne dama ko fàtte wax. Mooy les infections. Xam nga benn ambu la ñu yor, ku ne di ko manque di jox sa morom.
Kese.
Am na feebar bu ñuy wax hépatite B. Muy rey jeunes yu bëri actuellement ci Sénégal.
Wallaahi.
Li ci ëpp mi ngi jaar ci chicha bi.
C'est pas possible.
Ndax 30 nit dañuy toog wër benn chicha.
Dëgg la.
Ku màcc, ku manque benn jox sa morom.
Pare jox sa morom te doo xam ndax nettoyé nañ ko.
Te bu ci kenn amee hépatite B, 30 nit yëpp ñoo koy am.
Day
C'est hallucinant.
Te hépatite B tey bokk na ci li nga xamante ni bii moo ëpp lu muy rey ci ay jeunes, jaarale ko ci cancer du foie.
Ñu jeexal dëkk.
Oh là là.
Kon au-delà aspect cancer du poumon, cancer du foie ak problème mu cœur yi nga xamante ni bi la chicha di joxe, mi ngi wasaare hépatite B ci biir dëkk bi.
Da koy joxe.
Moo tax jeunes yu bëri ñi ngi am ay cancer du foie, di am ay problème mu res, di am yeneen problème yoo xam ne ay infection. Te infection yu ndaw yi ngay am sax mooy infection yoo xamante ni bi mën nañ koo wàlle ci ay tuflit. Day jaar ci chicha dem ci yeneen nit ñi. Donc loolu aussi ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Te da ngay gis benn restaurant boo xam ne dafa yor benn chicha.
Ben oui, ñu bëri bëgg ko ñëw utiliser.
Suba ba ngoon. Daanaka chicha bi jeex na.
ko nettoyer sax doo xam.
Daanaka chicha bi lu mat 200 personnes danañ ko utiliser ci journée bi wala lu ko ëpp.
Dëgg la.
Te ñoo ñëpp du ñàkk kenn ku ci am benn feebar di ko wàll ñeneen ñi ci biir.
Te nit yi duñ ci xam dara.
Donc loolu doy waar la.
Dëgg.
Boo ñëwee ci cigarette électronique nag.
Électronique, waaw, ñu naan ko puff.
Dafa gën a discret. Li tax mu garaaw, dafa gën a discret.
Effectivement.
Pour ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi di ko suivre, am na benn élève bu ñu wone mu toog ci biir classe, yor cigarette électronique, prof bi di jàngale. Mu nekk di tux cigarette électronique ci biir.
Effectivement, cette vidéo, je voulais la montrer, mais dama bañoon tasaare ndax suturaal xale boobu, donte mi ngi ci TikTok. Mais vidéo boo xamante ne vraiment man ça m'a brisé le cœur bi ma ko seetaanee.
Vidéo bu doy waar la, parce que dafay wone que ni am na yoo xam ne boo ci xasee dugg, même boo nekkoon ci biir juma wala ci biir jàng wala foo xam ne bii da nga faa war a suturaal sa bopp sax, sa cerveau moo lay laaj loo xamante ni bii boo koy génne di ko def doo ko tey.
Dëgg la.
Ndax xale boobu li muy def noonu daanaka dafa dem ba tayatu ko.
Tayatu ko.
Dama amatul respect ci kenn, parce que boo àndut ak sa xel, daanaka yow mënutoo am benn respect ci benn nit. Kon dépendance bi nga xamante ni bii nicotine bi daf koy am ci cerveau ñi nga xam ne dañuy def chicha wala cigarette électronique, loolu daf koy gën a prouver. Cigarette électronique ñi ngi ko créé bi nga xamante ni bii dañu commencé li ñu wax le processus de sevrage pour le tabac.
Pour wàññi tabac bi moo tax ñu créé woon ko.
Très bien. Bi nga xam ne cancérologue yi ñi ngi def ay processus de sevrage.
Effectivement.
Ñi nga xam ne ay fumeurs chroniques lañ. Kenn du tëb tëb rek bàyyi loo leen cigarette.
D'un seul coup.
Bu ñu arrêté cigarette bi, dañ leen di jox benn cigarette électronique boo xam ne bii dañ ko utiliser de manière modérée. Manière ni ñu ko utiliser nag, médecin bi moo koy contrôler, di ñëw di def ay compte rendu, di contrôler ni ñu ko utiliser. Noonu la cigarette électronique juddoo. Dañ ko defaroon pour sevrage ñi nga xam ne dañ daan dañ daan Léegi ñu bëgg ñu bàyyi ko.
ñooy dëkk di tux rek, tux bu metti.
Léegi nag biñ gisee ne dafa moderne te moo gën a discret, ndax mën nga ko def sa poche, sa papa du ko gis, sa yaay du ko gis. Chicha moom mënoo ko denc.
Ñu def ko effet de mode.
Waaw, ndax xam nga chicha mënoo ko dugal sa poche. Mënoo ko dugal ci sac.
Nee na fang.
Léegi nag cigarette électronique dafa ñëw défier loolu nga xamante ni bii mooy sutura bi. Bi nga xam ne chicha amu ko woon, moom daf ko am. Mën nga ko dugal sa greffage wala sa tubay wala fu la neex.
Partout, regarde élève bi ci saagam.
Mën nga ko teg sax sa loxo, kenn du ko gis. Léegi nag fowukaay li ñu ko jëlee, mais du fowukaay. Parce que dafa am benn système bu ci nekk boo xamante ni bii bu ñuy wax e-liquide.
E-liquide.
Dafa am benn liquide bu ñu ci def boo xam ne liquide bi dafa am ay métaux lourds, ay plomb, ay arsenic, ay plomb yu bëri.
La même chose comme yi nekkoon ci chicha bi nga
Même chose que yi nekkoon ci chicha bi. Seule différence am ak chicha mooy moom amul charbon, amul këriñ. Këriñ dong mooy seen différence.
Dañ koy branché.
Jeex na, moom courant moo koy doxal. Alors que chicha këriñ moo koy doxal.
Moo koy doxal.
Loolu rek mooy seen différence ci wàllu fonctionnement. Mais boo duggee ci biir liquide bi, boo duggee ci biir da nga fay fekk ay métaux lourds, da nga fay fekk nicotine, da nga fay fekk yeneen substance yoo xamante ni bi day indi cancer du poumon, day indi problème ci wàllu xol, day indi ay cancer poumon, vessie, day indi ay problème ci wàllu cerveau. Te man li ma ci gën a amal solo mooy jeunes yi nga xam ne dañoo am 15 ans, 16 ans, 17 ans jëm 20 ans. Ñooñu dañoo soxla seen xel tey ak ëllëg.
Pour ëllëg sax.
Parce que xale boo xam ne yaa ngi toll ci jàng àdduna, yaa ngi toll ci comprendre àdduna, da ngaa soxla jëfandikoo sa xel.
Sa xel.
Moo xam tëggkat nga, waykat nga, moo xam fecckat nga, moo xam jàngkat nga, moo xam lu mënti doon. Boo àndut ak sa xel, liggéey boobu ngay def mënutoo ko def.
Dëgg la.
Te chicha ak cigarette électronique nekk nañ loo xamante ni bii yàq nañu cerveau wu xale yu bëree bare ci biir Sénégal. Te buñ ci jógul wax ci, dina continuer di ko gën a def. Ndax phénomène réseaux sociaux. Ndax am na ay stars yoo xamante ni bii dañ koy jël di ko fowee.
Te xale yi dañ leen di gis, fan leen, topp leen, alors que malheureusement ñi ngi def promotion wu lenn loo xamante ne mun na jur li nga xamante ne moom moo di yenn jàngoro yi.
Foog ne mode la. Fan leen. Jeex na. Jeex na.
Alors tey bu ñu waxee yan conséquences yu néfaste la mun a am, comme yi nga xamante ne pratiquement chicha bi da koy def, pour xale yi gën a mun a conscientiser, parce que ñi ngi egsi ci beneen temps bu pour deuxième partie bi keneen ki mun a ñëw.
Alors très bien, maanaam bu ñëwee tey ci benn aspect bu gën a pointu bi nga xam ne dañ ci taxaw ci wàllu chicha.
Chicha.
Mooy cigarette électronique bi.
Cigarette électronique, ouais.
Man damay gën a taxaw ci conséquence dégradation du cerveau bi.
Effectivement.
Loolu dafa am solo trop, il faut parents yi taxaw ci. Da ngay gis xale boo xamante ni bi il était bon à l'école primaire, nekkoon jàmbaar collège, dem lycée rek ñu commencé ko dugal ci yenn yi. Nga dem ba gis ne kii niveau mi ngi wàcc, benn wàcc boo xamante ni bii parce que boppam am na loolu ci commencé dugal.
Mi ngi
C'est des substances psychoactives yi nga gis commencé gis ñu ngi koy def ci volet yi. Volet yooyu ngeen di gis, daanaka ay lévothyrox la ñuy jël, mu nekk ay médicaments yu am doole.
Yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo d'habitude.
Ci traitement médical yu mag yi rek lañ ko doon di jëfandikoo. Moom lañ détourné, def ko ay volet, def ko ci ay yeneen produits, di ko jëfandikoo. Volet li muy def sax simple, boo ko jëlee, yow dalay taqale
Nelaw.
ak sa ak sa xel.
ak sa raison. Maanaam yow Mën nga jàkkaarloog sa yaay, foog ne sa morom nga jàkkaarlool.
Dëgg, sa morom nga
Ay lii di.
Wala nga jàkkaarloog sa papa, foog ne sa morom nga jàkkaarlool, parce que Li ñuy def ci biir volet yi, produit yoo xamante ne bi c'est psychoactif. Produit yoo xam ne bi day dem ci sa cerveau, songu ko, daal di koy dérégler tout simplement. Moo tax boo ko jëlee, yow dootoo ànd ak sa sago.
Conscient.
Nelaw nelaw ngay def, wala déconner, fecc, wala def yoo xamante ni ay dégâts ngay def.
Fekk na yow boobu ànduloo ak sa sago.
Koy def.
Voilà.
Góor ñi rek yemuñu ci de.
Yamuñ ci.
Jigéen ñi dañuy suus léegi.
Bien sûr.
Ay man lii di.
Te volet yi moo gën a garaaw, parce que volet yi nit ñi dañ koy jënd denc ko seen kër.
Te kenn du ci xam dara.
Kenn du ko branché comme cigarette électronique, du nekkul comme chicha. Kenn du ko xam dara. Mën ngaa yor Si sa sac wala kii, heure bu la neexee nga def ko.
Ay doom la daal.
Te loolu nag
Dañ naan kii comprimé insomnie da lay nelaw loo nga foog ne da lay nelaw loo, fekk mu ngi lay yàqal loo xam
Mi ngi lay reyal, wala dañ koy utiliser sax d'habitude pour faj ñenn ñoo xamante ne ñoom peut-être dañuy tàggalikoo ak seen sago. Yow nga di ko jëfandikoo, donc bu yàggee yow tu risques de perdre li nga xamante ne moom moo di sa xel.
Bien sûr, da ngay am dépendance. Non seulement da ngay am dépendance, boo ko amul da nga koy wuti. Soo demee ba amoo ko, da ngay dem sàcc wala nga agressé. Bokk na ci li yokk agression bi ci dëkk bi. Parce que bu fekkee da nga tomm chicha, tàmm ay yooyu noonu, boo demee ba amatoo ko, sa cerveau daf la koy laaj.
Jël yëfi jàmm.
Te sa cerveau moo lay jilif. Lépp lu mu bëgg, faaw nga taxaw ci, faaw nga def ko.
Te léeg-léeg da ngay gis ay xale yoo xamante ne dañ ciy nerveux. Indi kii de nervosité boo xamante ne yow sax après tu te dis: est-ce que nit ki normal na?
Waaw, parce que yow déjà da ngay commencer yii nii, conséquence ci yow kese la. Xam nga, bu fekkoon da nga koy jëlee feebar mu yem ci yow kese.
Waaw.
Mais bu yàggee mën na laa pousser nga dem defi leneen, defi agression, wala nga yor mboto mbëkk nit ñi, wala nga dawal oto saaraan, wala nga indi yeneen problème yoo xam ne fa ngay liggéeyee mu kon dafa indi problème mu sécurité au-delà de la santé. Moo tax na au-delà sensibilisation bi, état dafa war a yokk renforcer produit yi ni muy duggee si biir réew mi.
Bëggoon ñëw sax tëjee ko.
Contrôler
pour yow, lan moo war a nekk quand même la solution actuelle? Déjà sensibiliser moo tax tey ñu woo la, mais yan jéego nañu war a teg quand même pour xeex loolu ngir mu mun fi jóge exactement?
Alors jéego bi ci jiitu mooy xamal xale yi, dem ci lycée yi, dem ci collège yi.
Waxtaan ak ñoom.
De waxtaan ak ñoom ci njëkk ak ci teraanga, xamal parents yi, parce que li ñuy wax nii, bëri na parents yu am doom yu bëri xamuñ sax li ñuy wax nii lan la.
Dëgg la.
Xamuñ chicha, xamuñ cigarette électronique. Seen doom sax mën na koy romb leen, ñu foog ne ab fowukaay la.
Benn ci
Wala
Loolu je pense que ci au niveau des mairies, surtout bàjjenu gox yi nga xamante ne dañuy liggéey ak mairie yi.
Bàjjenu gox yi.
Donc ñoom tamit war nañu xool bàjjenu gox yi, ñu defal leen ci ay formation yoo xamante ne ñoom dinañ mën a dem ci kër yi di sensibiliser waajur yi.
Jeex na.
Mais yéen comme yéen tamit ngeen di dem comme par exemple, comme tu l'as dit, école yi wala ñi ko war a def ak lanati, voilà, tey débat.
Très bien. Dem ci école yi, dem ci ASC yi, club yi, groupe de danse yi, groupe musique yi.
Parce que
sensibiliser leen, parce que ñi nga xam ne surtout dañuy dem ci wàllu ñiy liggéey liggéey guddi, dancing yi, restaurant yi, ñi nga xam ne dañuy fréquenter lieux yooyu aussi, ay cible lañ ci sensibilisation bi pour que ñu comprendre danger bi. Loolu mooy première partie bi. Deuxième partie bi nag mooy état fexe ba teg benn système boo xamante ni bii lépp loo xamante ni bii matériel électronique la buy dugg ci réew mi, jëm ci chicha, jëm ci lii, ñu contrôler ko, rawatina yeneen médicaments yi nga xamante ni bii ay volet lañ koy utiliser wala yeneen, ñu xool fan lay jaar, ñu bloqué ko, parce que ni muy duggee biir Sénégal dafa bëri.
Arrêté ko. Njaboot gi sonn nañ.
Li muy duggee biir Sénégal dafa bëri.
Dafa bëri.
Ñun xam nañ ci dara.
Effectivement, dëgg la.
Léegi nag loolu na ci état def ay jéego, xool na mu ko bloqué, ñu sensibiliser parents yi, sensibiliser xale yi, ak ñi nga xamante ni bi ay acteurs culturels lañ, ay acteurs sportifs, ay ñëpp. Buñ ci duggee, bu boobaa da nga gis ne phénomène bi dana mën a wàññeeku.
Wàññeeku.
Mais bu ci ñëpp defoon seen loxo, comme TFM li mu def ni tey, décider wax ci. Il faut ñu wax ci aussi, parce que tant que waxoo ci problème, doo am solution, comme ni dërëm def tey, dem rencontrer ay xale, gis ngeen cigarette électronique bi.
Du deñ.
Effectivement, bare na de.
Jël ci yu bëri.
Lii yëpp moom la.
Donc lii liggéey bu am solo la.
Papa lii, est-ce que du yow yaa koy utiliser ak xale yi foofu? Dinaa ko laaj sama bongo maan yi, est-ce que da ngeen di suus wala da ngeen di use yi?
Liggéey bu am solo.
Yëpp la ñuy def ñii.
Moo ngi noonu.
Lañ def.
Loolu daal liggéey bu am solo la vraiment, maa ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax sur le plan de la santé.
Merci beaucoup. Effectivement.
Voilà.
Yow moom, le mot de la fin nañ lay laaj, mais fin ci émission bi rek, et je pense que dama ragal ni dinañ accroché wu ci yow, nga nekk dorénavant sunu médecin attitré pour yenn thèmes yoo xamante ne bëgg nañ ko waxtaane. Dorénavant seetu bi, wax naa leen une nouvelle version, on parlera de beaucoup de thèmes. La prochaine fois, qui sait, on parlera de chirurgie esthétique. Il y a plein de thèmes yoo xamante ne ñoom dinañ ñu ci mun ni indi li nga xamante ne moom moo di seen xalaat afin que ñu sensibiliser, Parce que c'est le rôle de la Télévision Futurs Médias, des médias, parce que loolu moom moo di sunu wareef. Et comme ni mu ko waxee, peut-être ñun ñëpp bu ñu àndandoo, mettons la main à la pâte, bu yàggee incha Allah peut-être que dinañu mën a trouver ay solutions.
Bu deñu tamit dina wàññi. Parce que njaboot
Dëgg la, parce que faaw ñu waxtaan ci thématique yi nga xamante ni bii c'est des thématiques de santé publique. Man, je suis docteur en médecine, dama def santé publique, jëm ci lépp loo xamante ni bii wàllu ñaax la, prévention, fexe ba promouvoir la santé des populations. Parce que ñun Afrique, rawatina Sénégal, dañu foog ne suñu wér-gu-yaram ma nga hôpital di ñu xaar, alors que suñu wér-gu-yaram ñun ñoo koy defar ci li ñuy lekk, li ñuy naan, li nga xamante ni bii ñoo koy jëfandikoo ci suñu biir yaram.
Dëgg la.
Loolu nag, bu ko population bi comprendre, ñaxtu yu métti yi nga xamante ni bi jëm na ci wàllu wér-gu-yaram dina wàññeeku.
Dëgg la.
Donc nag liggéeyu prévention boobu moo ñu yëkkati ba tax na bu ñu woowee ci yu mel nii, dañ ciy sawar ñëw def service à la communauté, def ko gratuitement pour que nit ñi xam, pour éviter danger yi nga xamante ni bii mi ngi ñëw. Parce que xamoo tey ban nit mooy mandi dal ci sa kaw ak otoom, xamoo ban nit mooy mandi dal ci sa kaw ak motoom, xamoo ban nit mooy mandi génn dajeek yow agressé la.
Dëgg la.
Kon lii nii liggéeyu nit ku nekk la pour phénomène bi wàññeeku.
Macha Allah. En tout cas, c'était un plaisir comme niñ ko gisee, mbokk téléspectateurs yi. Kooku nag moom moo di docteur Ndiouga Ba. Wax naa leen lépp lu jëm ci wàllu santé publique, macha Allah, buñ ko mënee am rek fekk jotam may ñu ko, dinañ ko def, di def ay thèmes yoo xamante ne yi nañ ko jukki. Yéen yi nga xamante ne yéen ngeen ñu seetaan ci réseaux sociaux yi, thème boo xamante ne jaaxal na leen, ngeen bëgg ci ñu waxtaan ci, il sera possible de nous envoyer des messages via sunu ay plateformes SSP. Vous nous regardez sur TikTok en ce moment sax, boo leen bëggee, il faudra nous envoyer des messages TFM, que ce soit TFM YouTube, TFM Facebook wala IGFM. Envoyez-nous des messages, des thématiques yoo xamante ne vous voulez qu'on en discute, et puis inchallah dinañ leen indil ay spécialistes yoo xamante ne ils vont nous aider à sensibiliser, parce que c'est le rôle de la Télévision Futurs Médias et des médias yi nga xamante ne ce sont des médias bien conscients, comme ni ñu koy defee, parce que loolu mooy sunu wareef ci li nga xamante ne moom moo di télé bi. Dërëm yaay nag nee woon nga ma tey le temps que ñuy dem dugal sunu benn vidéo de pub, parce que nag yëg nga ni Alioune Mbaye Nder dafa xewle.
Ah waaw, Alioune Mbaye Nder dafa xewle te réew mépp a ngi koy waajal ndax ndaanaan la. Di wax ni rek avant Alioune Mbaye Nder, ma remercier monsieur Ba ci waxtaan bu am solo wi nga xamante ne defal na ko ñun yaay yi. Di wax ni monsieur Ba nag bu fi di gëj, ndax xale yi soxla nañ kuy waxtaan ak ñoom, yee leen ci li nga xamante ne ñoom xewit lañ ko def. Xewal loo xam ne nag danger la, war nañ yenn saa yi ñu ci duut baaram, ndax émission bi divertissement la ñu wax, waaye nag divertissement ak yeete. Ndax tubarkàlla lii nii sama genre gi foo lañ ko jàppee woon pour seen doom yi, jouer bu xew la rek, mais tey jii ñu ci bari xam nañ ni danger public la. Dinañ ko moytu buñ jógee fii. Di wax ne nag Alioune Mbaye Nder, comme que moo xewle nag monsieur Ba, comme que nag xale yi waxtaan nañu ak ñoom ba ñu xaw a éveillé, dañ leen di bégal tuuti nag, ñu xool Alioune Mbaye Nder ak Prince Art lu ñu xewle. Du noonu, acca na dem na deyaa bi dal na jib.
Prince Art présente Nder 2.0.
Xam naa ni maa jum, ma nangu man maa la tooñ, bëgg nga baal ma. Wo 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 yërëm maayo bànneexoo yërëm maa.
Un album de six titres, un album international, urbain et moderne. Nder ci beneen dimension musicale.
Ma ne xarit dëgg lu muy jariñ moroomam, day nangoo loru ngir jariñ moroomam.
Ci biir album bi kay découvrir featuring Dip Doundou Guiss.
Ay sentiment la, ay sentiment la. Ki bët yi dul mënta gis la xol bi laaj ba du mënta
Sortie officielle le 10 avril. Alioune Mbaye Nder, Nder 2.0.
Xare ba ñëw fu ma nekk fu nekk may sori ñoom xol day gisi saa su ma la gisi man kontaan bëggeel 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 bëggeel.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Macha.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, le rendez-vous est lancé. Ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye Nder, il vous donne rendez-vous le 10 mai, inchallah, fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Un rendez-vous tant attendu par les mélomanes et les fans, parce que boobu ba léegi gis ngeen ko à travers les radios partout, ñi ngi teg li nga xamante ne moom moo di son am yi. Hier, j'écoutais Niatamba, je te fais un gros coucou, ma sœur d'amour, mi ngi ñuy tegal son bi nga xamante ne moom moo tudd Xarit. Papa Laay, tu m'avais promis que di nga ma ko tegal en sourdine. Bëggoon naa nga ñamal ma ko tuuti, parce que mi ngi ci wax ay paroles yoo xamante ne dafa am solo. Alors nag bu leen ko fàtte, rendez-vous bi lancé nañ ko, mbokku téléspectateurs yi. Kon nag dërëm yaay nag, lii sa partie la, partie bi nga xamante ne moom nga gën a bëgg. Waaye plateau bi tey dafa nar a ala dawme, parce que fi mu ne nii ab ngéyeen mi ngi fi, ab jaween mi ngi fi, waaye ab sekkee na ngi fi. Bàyyi naa la ak aale.
Du yomb, ndax aale sekk moom ceeb, booli ceeb yaa nga fee ñu ak mburu, ndax sekkeen boo bëggee jub ak moom na saaku ceeb bi ne muut.
Déggal loolu.
Mburu mi ne muut, kër gi jàmm rek. Géyeen ñun turu Yàlla la ñuy dundee. Jawee ni nag moom ay camion lañ leen di gaar, yéen ñaar la rek.
Kër ci bu boo demee foofu ceeb yi du doy, lépp ñoo koy lekk. Ngéyeen ni ñu sant Guèye.
Yéen ñaar ñëpp maay seen buur. Tubaarkalla, maay seen buur. Jaw ak sekk moom fu ma toog duñ fa am jàmm.
Man kay xam nga tey problème bi ma am tey moom da ngeen ree bay bëgg a dee, parce que man naka jekk man géyeen ni dama leen doon jéggal, ndax nee naa leen géey njooro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla sama waajur.
Dégg li ci bëgg a jël loolu.
Wallaay mooy sama yaay, donc moo tax man dërëm dama ko doon baal. Saa yi waxee rek ma xaw a maslaa ak moom di yàq nag keteme sekkee ni, waaye ndekete yoo aale yow laa bokkal yaay.
Rek la rek ngay def.
Bi mu ñëwee nag ceeb la njëkk a laajte, ceeb ndax añ ngeen?
Nga tey moom
ñun baax na.
Dama ñëw fekk koog boo kaasu ataaya ma nga teg baraada Ma yërëm ko, ma ne ko waaye yéen ba añ ngeen.
Yéen a ngi weerante de. Mi ngi ñaaw de.
Mais garaawul.
Kaay ma la, yéen ñaar ñëpp mi ngi ñaaw, te kii daa sol mbubb mu weex tal toog ci diggante.
Xam nga moom dañoo bokk yaay.
Xoolal su nee nii ñuul, su nee nii ñuul, xam nga lu ma la jëgal jaw, neel nii rek, neel jodd rek. May nuyu sama bàjjen Miss Bambey farami ci neer naataango mi ci may laa borom bagage yi ci porte bari jom lool, Guèye nangoo liggéey. Ah tubarkalla macha Allah, yaay Cheikh Guèye, xaritu Fatou Guéwul Diouf, bëgg Fatou Guéwul ba mu jeex.
Dëgg la.
Kooku tey bu ma toogee fi bëgg nag soxna Baali Mbàkke.
Wallaay sunu yaay ji.
Jeng bu baax a baax di ko nuyu di waaw soxna Baali Muntaxa ya
sunu yaay jooju bàjjen nga xamante ne dafa gën.
Bëgg ko lool, farami ci neer naataango mi ci mbay laa ak ñoo bëri jom te nangoo liggéey gi.
Dégg Eh waay.
Lu ma leen di wax, lu ma leen war a wax, réew mi wax na.
Wax na leen ko, macha Allah.
Bu jëf yi ñoom bëree ñoom liggéey ajaratu bu sa Njaay.
Kon nag ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu ak yéen ñi nga xamante ne yéen ngeen en direct. Kon nag wax naa leen ko, Sénégal, Dakar du rek Sénégal. Ba tax na tey dañu dem Mbour Géej ci ginnaaw raay, jël fa nag seen benn doom joo xamante ne macha Allah ñi ngi ko gën a xamee ci turu Ali Bongo. Ali Bongo nag am jom loolu, dugg ci réew bi, màggee ci réew mi, liggéeyee ci réew mi, ba tax na tey mi ngi ñëw wane li nga xamante ne waa Mbour naka nañu mu ne. Kon nag li ñuy def, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci plateau bi, naan la bismillah. Ginnaaw boo nuyoo ba présenté woo, yàgg naa dégg ñu ne otoraay bu jibee day corné. Te gis naa ne tey indi nga lu ma neex, marimba mi ngi ci wet bi, te damaa bëgg marimba. Gis naa bii mooy bii nag moom fan yi moo yëngal réew mi. Xaw ma sabar la bu ànd ak weñ la, xaw ma nu mu tudd.
Kii dañ koy foore.
Balla, ah Balla bare na affaire. Kii de xanaa mooy Balla Gaye moom nañ ko dippee.
Mooy Balla Gaye.
Eh bii nag mooy ban moom?
Boobu mooy cool.
Cool baa ngi waa bi moom ñaata kii am na nañ ko ñaata peek, ñaata peek nga defee cool?
Waaw.
Juróom-ñaari peek. Acca na ca dal. Acca jege sil ni ñu gën laa mën a gis.
Waaw Mado, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax si invitation bi nga ñu invité. Vraiment sant nañ bu baax, ndax lii yombul. Kon ne waralu ko nag ku dul sunu yaay. Moo ñoo bokk yaay, nee na la Adja Kine Ndaw.
Ajaratu Kine Ndaw.
Sunu yaay ju baax jot, ñu ñaan Yàlla fanam gudd.
Amiin.
Dafa too ñuy jéggaluwaat di jaale sunu papa Elimane Ndour.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla yërëm ko, ndax njëkk nañoo jàpp programme bi. Yàlla dogal ay gàllankoor am fi.
Dëgg la.
Di la jaale waat sunu yaay dëggan chimère baabu, sunu yaay ju baax joj, doomu ndey Kine Ndaw. Di ko jaale Pape Cheikh bu baax. Di wax ne sama yaay tey fu mu toog xolam sedd na. Ndax doom it wax dëgg Yàlla da daan ñëw sali di ñu fa fekk kër Kine Ndaw, lépp di rafet. Yow dañoo bokk yaay ba ñuy ànd lii xewul.
Dëgg la, yàgg na.
May ñaan nag sunu papa Elimane Ndour, Yàlla saral ay yaxam. Youssou Ndour mi moom télé bi, Yàlla guddal fanam.
Dëgg la.
Ndax nag lépp moom la, mooy doole ji. Te ku fi feeñ moo la feeñal. Kon Yàlla may doole, Yàlla na ko yokk.
Amiin, moom Amiin.
yéen it Yàlla ngeen romb fii.
Waaye Youssou Ndour dañ ciy taxaw, malheureusement dama ko fàtte préparé sax ci biir, waaye bëggoon naa aussi ñu defal ko un clin d'œil. Gis ngeen ni fan yii yëpp mi ngi nekk ci tournée internationale. Ginnaaw bu mu tojee Europe foofu ca France, macha Allah, démb tubaar fakal la rukk na bu baax fi nga xamante ne moom moo di Amérique, une salle bien pleine.
Tubaar fakàlla, kuy sénégalais, kuy américain, ñëpp yëkkati ko, waneti moom itam qui est le maestro de la musique sénégalaise, comme li ñu naan un patrimoine, c'est une fierté. Pendant ce temps mu nekk ca bitim réew di rukk ba mu baax, mi ngi defaat ay liggéey yu mag. Li nga xamante ne aussi moom moo di fondation Youssou Ndour, mi ngi wër ci yenn ay gox, ci ñenn ci village yi, jàppale élèves yi nga xamante ne seen yenn écoles yi amuñu li nga xamante ne moom moo di woon ay toilettes, mu dem fa wër fa def fa ay dons, macha Allah. Image yi dinañ leen ko tegal, teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Maymouna Guèye, nekk ci télé bi, ñu naan ko madame Diop, Maymouna Diop, moom itam ñu koy félicité ci encouragement bi, ndax li ñuy wax Youssou Ndour moom liggéey ak part rek organisé la xam. Ma ngay liggéey ci kaw, di liggéey fii, di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan Waaw, kon nag mooy li nga wax rek, Youssou daal tubaab fakàlla, bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji baree mooma.
bi.
Tubaab fakàlla Maa la wax li.
ñun la ko bokk.
Waaye may santaat bu baax waa Mbour.
Déggal loolu.
Acca doxalal.
Di nuyu ñëpp.
Ayca.
Fii acca.
Waaw, ndeysaan, di sant waa Mbour rek, lépp ñoom la ak sama yaay.
Heure baa ngi dem da xaaru la sax.
Ayca, bismillah.
Nekk fi di xalaati ceeb ak
Ñu may na mu
Gars yi tëjee leen ci biir marimba bi la l'équipe.
Waaw.
Ayca.
Na meex.
Tey la sama yaani ñanno, waaw waaw.
Marimba.
Digi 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 ma doo lay woo.
Waaw waaw.
Ayca le son.
Laati jaw ma jaw xooley.
Dëgg la.
Fari jaw ma jaw xooley ma doo.
Eh waay.
Ay waay, kuy mere ne mere sa yaay. Sa yaay dafa liggéey sa kër baay.
Ndeysaan.
Fasu naaru góor yi takk nañu leen, boo mënee waral yeegal, boo mënul tee nga toog. Bu tukki yàggee léegi jàmbaar fee ñooy. Ajaa digil simer baabu la ñuy woowee sa yaay, moom la ñuy jooytu noppee gonu. Ey doomu yaay ki ne ndaawooy ndo sax nee na aram faaxa borom dukkumaan sama ma moom dukkumaan ne waay layoo bi jeex.
Eh waay.
Bu doom yi màggee attele no layen bi jeex.
Waaw waaw.
Waaye tey ma way ku baax a baax, dërëm yaay mënoo ñaaw. Ma doo da ngaa baax loole, bëgg Youssou maa jigéen Ndour.
Kenn du dërëm.
Moo la dooleel ba nga mën a bare ba daan. Bu la may woon doole doo mën a bare ba daan. Jaw fare ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool. May bàkk sama yaay booy mama jay na ba. Yaayu Elas Njaay, yaayu Mariane, tey ma way ku baax. Yaayu Elaso Njaay, yaayu Mariane Njaay, réew mi doo fi ñaaw, coow li coow li yaawa. Eh ndoy leena sëri Moussa Loos ak bëgg Moussa ba mu jeex. Ku sa yaay baax looy wut si yaayu jàmbur ba say xeex ba say xuloo. Ma way Amadu Masa Arakaar séeri sala lay woo Amadou borom Poroxaan Tukulóor, séeri sala lay woo kookoy Amadou.
Ayca waay, ñu defar son bi.
Eh way sama.
Mado nee nañu li nga wax rek autorail bu jubee gaar day kon te waa Mbour nañu toogaat bu baax nag, jàkkaarloog doomi Mbour jooju mu bégal leen. Di ci nuyu xale yi Sénégal gépp, rawatina moo taal borom camion yi. Ak pro ki nga xamante ne Mandiaye moom a gunge xale yooyu nga xamante ne pofu ñu defuñu dara, ña nga supprime. Acca na neex, acca na neex.
Kona aye yelaye.
Waaw waaw.
Son clavier.
Na bulla. Xadi Njaay yow lay woo, tàccu leen mu neex, yow ma doon bul nga way la leen ma Xadi Njaay siri mbar gi ñi nga ne wo mama yaay boy de yaa moom yela yela yela. Ewa Xadi Njaay daga baax, bàkk leen mu neex.
Sa loxo sa kaw balak maaram ay say maam Sadio maam Jaara Buso bilaay ndey caam seeri cubu gay yow danga baax. Wax leen yaayu Sëriñ Saaliw yow danga baax. Ndey caam seeri cubu gay njoora danga baax. Laati jaw ma jaw xool ma doo taalibe Sëriñ Fallu baayu mbeen Fallu awa busa Fallu awa ji xeer bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bala maaram ay sa saaja ma doo yaa doy loo Fallu awa buso Fallu awa jaxeer bilaay ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo sa kaw maa nga bëgg Sëriñ Babacar Sy Maalik Bakar dara man am loo ko ma caam buguma benn baati benn xar yàlla bopp cooro wax leen ana waa caajaay Xadi Jóob masa caajaay layo yela yela ma tay ma woy ku baax ku saagal ndeyam bi sa yaay di baax booba lii amul. Kura Jóob seeri sooya bu Jóob Kura Jóob seeri sooya bu Jóob Kura Jóob seeri sooya bu Jóob Mariga sama taalibe Sëriñ Babacar Sy Maalik Bakar Jaramaan aram loo ko bacca Mariga sama ak bëgg Sëriñ Babacar Sy Maalik mooy yaayu Seex Elas Jeey borom Oregar ana Elas Jeey waay borom Oregar wala Anta Faal Anta Faal doomu yaayu Faatu Jóob borom Garaboor way lee tàccu leen Mado, Mado. Xanaa xamuloo ne dërëm.
Ndeysaan.
Àndandoo ak xarit dafa yemul. Ba tax na ci nga tollool jikko tolloog moom doole nga mën a àndal si mim réew.
Gaynde la.
Adama Diop sama doomi yaay.
Waxal.
Doomu yaayu Demba Baro, kooku Tijaan la.
Woo ko mu ñëw.
Aka bëgg Serigne Babacar Sy Malick.
Borom bone carré bi.
Bakary Daraman.
Ko moom.
Aram loo ko ba caam. Wuy bëgg ma penda. Badi ma penda. Xar yàlla boppu cooro. Ana ñu bëgg Serigne Babacar Sy Malick.
Eh waay Samba.
Banga delloo Alaaji Fallu Mbàkke nee na.
Lu mu wax?
Maay Sénégal. Ñu ne ko lu tax nga ne yaay Sénégal? Mu ne Alaaji Malick Gueye sama nijaay. Waaye Serigne Bamba mooy sama baay. Serigne Fallu Mbàkke nee na.
Lu mu wax?
Bu ñëpp jogoon, man Fallu ma yor Sénégal.
Am nga sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo.
Serigne Fallu Mbàkke mi.
Ah.
Yaakaar ci buggay.
Nga ni?
Yaakaaru yaakaaru maam alimi. Yaakaaru Boubacar Jengo bàyyi Serigne Fallu nee na.
Lu mu wax?
Su wawalee tee tee nga na way Serigne Fallu.
Waaw.
Xam nga lu sa teg? Oto pip pip sa boor aare. Sooy dem yóbbu ma Tuuba Mbàkke. Sëñ Fallu moo ma woote Kazu Rajab. Damay siyaare jee. Oto pip pip sa boor aare. Sooy dem yóbbu ma Tuuba. Mbay leen ak gaañu dem ba Tuuba Mbàkke. Dañuy siyaare jee. Ana Xadi Njaay. Way mooy Tuuba. Soxna Ayda Kanji mi may woo.
Waaw. Eh waay, woo ko.
Kooku mooy jigéen ndey ko jëmu. Soxna Ayda Kanji mi.
Ana Ayda lu mu wax?
Kooku mooy yaayu Aram ak Assa.
Waxal bu baax.
Kooku mooy médecin bi nga xam ne ku feebar moo lay faj. Soxna Ayda Kanji, taalibe Serigne Fallu, moom da laa di ji taalibe Serigne Fallu. Soxna Ayda garmi la, Ayda Kanji mi, kii de garmi la. Yee Babacar, waa garab bi may naa leen ko. Awa yombe ak Ayda may naa leen ko ma ñëw. Waa Mado.
Macha Allah, Ale Bongo, gis ngeen ko, nee naa leen tey moom moo jóge ba Mbour Géej ñëw yëngal fi nga xamante ne moom moo di plateau wu Télévision Futurs Médias, rawatina fi nga xamante ne moom moo di seetu bi. Naka noonu ñu ngi ci nuyu soxna Fatim Samb qui nous regarde depuis Paris, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ki nga xamante ne aussi moom moo di maman Aminata Tall borom Zurich, mbokk ndeyu Adja Degen Chimère mi ñuy jooy te noppeeguñu, Ajaratu ki ne ndaw ñu naan ko maman Kinushka, moom itam duñ ko fàtte ca Mbour, ñu ngi koy nuyu. Wallaay yow foog ñu ñëwaat ci moom ci woy woowu indiwaat démb. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne bu ma ànd ak déggéen ba tey dara ñaawul. Sama xel dem na ci Ndey Binta Diagne, ci njabootam la bokk, borom kër yaay xadi structure bu mag boobu, yaayu jaariyatu la fàllu, boo limee sax doo juum wala da ngay mat doo matal. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, dërëm yaay.
Tubaarkàlla jaw farama jaw xoor waa Mbuur te fanaa ne seeni xol feex na, ndax bu ñu indee doomi Mbuur mu def lu rëy lii, woy woy wu rëy wii, tubaarkàlla, docteur ci biir famille, ñii mu joxe doom, ñii mu entré. Ah Diop ma ñëw mbaaco mi ci taar moom nga sàjji, tubaarkàlla, woy wa daanu na. Jóge ci sama doom nday Mado jaw farama jaw xoor. Waaye waa Mbuur lu mu la deseel ma ciy nuyu na xale bu yaru bu baax loolu muy Mandiaye Pro. Sama doomu bopp la, moo ma gunge ba bi may dugg oto ba fii, téyel ma sama saak.
Dégg loolu.
Xale yaru yoo xamante ne mu leen rombee koñ ba, dañuy bàyyi lépp lu ñuy def, jàppal ma sama saak ba ma dugg oto. Mandiaye Pro maa ngi koy nuyu, moo taal camion ak ki nga xamante ne mooy Laxat Mbay, Ahmed Ndiaye, ñooñu samay doomi bopp lañ, ñoo ma dalal foofu ci Suprême. Ay xale yu baax, Isolo Bo ak ki nga xamante ni nag mooy Sidia. Xale yi ñoom dañu ma bëgg, Xaadim bàyyi ma kenn, Blijo Pro, ay xale yu baax yoo xam ne Ruby Pro borom Italie. Maa ngi koy nuyu, di xale yoo xamante ne bu yi amee sànq ba léegi ñu ngi waxtaan te xam naa ne ñu ngi koy seetaan. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ñoom ba éveillé leen, yee leen ci lu baax, dañ leen di bégal ak waa Mbour ba ngeen kontaan.
Maa la wax.
Parcelles Assainies 1 ba 26, ndax boo limee doo mat la jàmmalaay, ndax boo fi nekkee dinaan 1 2 3 du sotti. Bu ma tuddee benn gox rek tudd naa ñëpp ña fa ne. Di nuyu Daba Ndiaye moo ma bàyyi sama salon ba muy def ba mu baax, sama doomu ba, sama doomu nijaay la ku baax, ak mama Bousso ak Mbule ak Fat Bintou Thiat série madame Diop.
Madame Diop.
Ak Jatu bu baax a baax, di nuyu Sénégal gépp, ndax mu ma limee du ma, waaye kenn du Bigué Ndiaye sama waaj. Ndax sama waaji, sama waaji Mado.
Ndama ngi ci, gàcce ngi ci, kooku daf maa Mi ngi ci ndam li.
Moom mi ngi ci ndam yi rek.
Daf maa bëgg rek. Njaay jaata dangeen gi, Njaay gaynde, Njaay gaynde, Njaay dawul coow, chéri Paco Diaz.
Dama lay boole ci buggee nag.
Di boole maa ak moom.
Mel ne Mbuur yéen ñaar damaa bëgg ngeen taal seen oto ñëw ba Mbuur seet si ci buggee Ndey Caam mu teral leen.
Ah, ci buggee yeeg Ndey Caam.
Kooku mooy jaayee kilo ceeb 100 francs.
Ah, dégg nga loolu dafa baax.
comme nan fa dem Sekkee ne jawe.
Tabaski ndax géey ngeen sant, ki sant géey moom du fay. Mooy tabaski ba jotee mooy joxe nag yi ak xaar yi di
Yaa ngi feeñ.
Ah, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox waaj ah
May ñaan Yàlla yokk.
Jar naa seeti rang bi moom.
Social lay def, moo tax Mbuur kenn xiiful.
Dëgg la.
Billaahi.
Wallaay ndeysaan.
Tàllaa.
Géey Njooro.
Tabaski ba jotee 5 kilos diwlin 2000 la koy jaay.
Dafa baax.
Kan moo mën lool si mim réew?
Amut.
Di dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ak ñu dëkk weer sañoo mën fukki cubb biir Mbuur.
Wallaay ndeysaan. Yàlla ko Yàlla dooleel.
Ndeysaan.
Ñëppay bég.
Ndeysaan.
Di nuyu Cheikh Issa Sall.
Wax ko lu baax.
Monsieur le maire.
Wax ko lu baax.
Baax la. Di nuyu Saliou Samb.
Dëgg la.
Ñooñu war complètement.
Wax ko lu baax ndax ku ko def ku ko wax la bëgg.
La bëgg bi lay.
Seck, waxal ko lu baax.
Mais moom bëggoon naa ko tey balaa nga yëngalaat tuuti exemple nga gën a présenté wu exactement kan mooy tey ki ñi naan macha Allah Ali Bongo, parce que tey man pour man Bongo laa gis, waaye gis naa ni ànd nga ak orchestre Avenir, ñu ngi leen di nuyu. Est-ce que mun nga gën a présenté wu, yaay kan, lan ngay def exactement, ko la soxla naka lay def?
Baax Mado bu baax, ndax bi may commencé man si Bongo laa tàmbalee.
Waaw, macha Allah.
Nekk Mbuur nag, wax dëgg Yàlla Mbuur dooleel ma.
Dëgg la.
Ma dem ba tey yor sama orchestre. Way bi ma njëkk a way Yor Moussa laa ko way. Yor Moussa taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Muy siiw lool macha Allah. Ma demaat xamante ak Cubb Gay nag, mu doon ku baax moom it, jàppale ma si côté yëpp nag.
Dëgg la.
Dooleel ma. Ma woy ko clip bu neex.
Ndeysaan.
Jabaram dooleel ma. Ñuy ànd ànd ba rafet, ma tudde ko doom, tudde ko soxnaam. Kon ànd boobu law na.
Macha Allah. Waaw.
Te ma doon lu baax rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Ali Bongo nag su nekkee Mbuur, way ma njëkk a way ngërëmal doom la.
Ndeysaan.
Ma way ko Adja Kiné Ndaw.
Oh.
Ndaw bëlëm dukk
ko Maa ngi ko naan billaay ngërëmal doom si waajuram yaay jar naa bàyyi xel, ji doom tekki na sa yaay a ngi bànneexu ndeysaan.
Dañu koy may ay ca.
Ngërëmal doom si waajuram yaay jar naa bàyyi xel yaay, ji doom tekki na sa yaay a ngi bànneexu. Ki na ndaw ki la bëgg ak ki lay ree yaay nan nga koy xamee? Baka balay rende sa waaya koy daa jox sa noon. Ngërëmal doom si waajuram yaay jar nay bàyyi xel yaay, ji doom tekki na yaay booy mel ne xaliloo xalil baas yàqoo Mbuur géej, doomu ndey Cheikh Issa Sall, doomu ndeyu Saaliwu Samb borom Mbuur. Lu baax dañ lay woyal, ñàkk loo jom neewuloo gàcce sa néegu yaay dundool. Ma doo loolu laa way, ma ñëw loolu laa tàmbalee Mbuur, ma tàmbalee ko Mbuur nag. Ay waay sëñ Naar Mbaye, ma tàmbalee ko Mbuur nag.
Ëpp na.
Waa Mbuur yëpp kontaan.
Ndeysaan.
Jàppale ma, dooleel ma, macha Allah.
Dëgg la.
Ndax guddi guddi Mbuur.
Mbuur.
Wër a Bombardier. Guddi guddi Mbuur.
Wallaay ñu koy nuyu waale moom itam.
Di sant nag waa Caajaay ndax dañ maa bëgg.
Yow yaa baax.
Caajaay moom am ma seen far, di nuyu Khady Diop borom
Lu ñu xewle yow la ñuy woo.
Ndeysaan.
Maa ngi ak waa Khombole, monsieur le maire bu Khombole. Ñu ngi may préparé, xam naa bu ñuy tëj dinañ ko waxtaanee.
Ah, am nañ événement bu mag bu ñuy waaja ndax bee passé Gora Thiam wax na ko, les centenaires de Xombol.
Waaw, Khombole.
Mbaa yaak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Monsieur le maire Woolu nañ ma foofu noonu.
Ak ñaatam mbaa.
Khombole fu ma ko déggee sama xel ci ñaatam dafa bëgg Khombole.
Waa Mbeeraay. Mbeeraay. Mbeeraay bu rëy lañ ma fa woo.
Taxawu.
Ah, wax dëgg Yàlla ñu lan demee tabaski.
Mbeeraay. Incha Allah.
Waaw, te man tamit bëgg naa fii te fi sama orchestre si plateau bi.
Ah, munta ñàkk. Incha Allah kooku dañ koy wax njaga.
Ma doo loolu moom dama sas. Te na nga xam ne yow.
Incha Allah.
Bis ni ko tey yow ñoo bokk yaay.
Dëgg la, ajaratu ki na ndaw.
Fas yéene naa loo am ma ànd seeg yow. Te bëgg naa nag ngeen jàppale ma ndax ku ngeen jàppale Yàlla bu suñu borom teg ko loxo.
Dëgg la. Incha Allah. Alors yaa ngi naan yaa ngi ci événement yeeg yooyu. Alors tey comme par exemple bu dee Mbuur ku am xew, naka la mën a def? Est-ce que da ngay déplacé wu di dem ci xewu jàmbur yi? Est-ce que yaa ngi tëgg ci ay événement ak di def voilà ay
Di def ay jàkkaarloo.
Wax dëgg Yàlla maa ngi tëgg jàkkaarloo ak sama
jàkkaarloo comme ni ko
jàkkaarloo.
orchestre, macha Allah. Damay jël may géej li may géej Dakar fi sax noonu la bare. Waaw, damay géej sama orchestre lu bare anytime yeeg yëpp.
Ak anytime yeeg ñoom seen.
Orchestre bi ëpp na lii, batterie, clavier, nee naa la du ñàkk ma doo teg ñu fii ñu def benn kii.
Ah, nii mu leen def kay tubaarkàlla.
Benn
Waaw, mais du doy.
Lu ne fàng kenn
Kenn du ko jeex, waaye Mado mi xam nga tey lii nii yéen mën a wane ndaanaan yi. Ndax nag lu ne fàng kenn du ko jeex dërëm. Te yow bi ngay door saa gis ngay tëb di daanu ba tey ngay fi te te des na lu bari.
Waaw, gileem xajut ci parti te signal kenn du ko rëkk ndax boo ko rëkkee dëgg jam la.
Barki Waaw. Ah, jotu boorey deret jeefoor kuy la buujugal waay jaxeeru bay mangaan dëkk Ndakaaru.
Waay.
Deret jeefoor kuy la buujugal waay.
Baayu Adja Ndooy, baayu Bintu Ndooy, ana baayu Moussa Ndooy, borom yëmbal lay woo. Ana Modou Gueye sama doomi yaay. Ay waay, wol ma ay dawaan rëbu baange juddu beeray dara jeefoor man tey ma bàkk laay yaa baax yaa gore. Adja Ndey li sa lay woo, taalibe Sëriñ Babacar Sy Maalik, doomu ndey Kura Jóob, ajaratu ndey li sa doomu ndey Kura Jóob, madame Jóob, yaay Sëriñ Anta Faal, tey ma bàkk ku baax. Xanaa xamoon na ndaw bu langoo liggéey bari xam-xam, yaay ja liggéey lu mu am jommu ko. Wax leen gor saa ngi ne waaye juddu beeray dara jeema man tey ma baax sa yaa baax yaa gore. Kuy awa tàccul yaay, waaye célibataire yi dañoo bañ a dem, célibataire yi dañoo war a dem lu bees a bees a bees célibataire yi. Waaw, ma doon may amaale occasion bi ma bëggoon koo wax, may Assane boobu mi ngeen di dégg ñoo bokk ndey.
Macha Allah.
Waaye xamante wuñu.
Oh.
Bi may gëj a gis.
Ndeysaan.
Bi may gëj a gis boobu sama yaay boobu xale laa di nàmp.
Dëgg la.
Waaye nag ñoo bokk ndey Mour Fay.
Ku baax.
Est-ce que wallaay du koy joxe, macha Allah.
Bokk Amari Fay. Bokk maamu Demba ak Ndakin Masalo da maa gor a far bay tey may ma avancé Assane
Wallaay dëgg la.
Déggal loolu.
Maa bëgg dégg clavier bi.
Parce que xam nga lu tax dafa tudd
Dañ ko may mu dégg clavier bi. Assane Mbuub foo féetee moom léegi ñu recevoir ko fi sax.
Dafa tudd ndaanaan muy Assane Mbuub, nekk ku baax ku yëg nawleem. Ndax damay dem taxaw fii ci VDN bi, mu romb ma droite oto, yóbbu ma ba fu ma jëm. Buuba Jali comme buñ ko tuddee ma mel ni muuma day nuru leneen.
Bëgg naa nag mu
Dañu bokk faas, ñu juddoondoo yarandoo.
Dëgg la.
Tubaarkàlla doxalal. Waaw, hommage à
Ah chérie, bu ma ne la bëgg naa la nga war ma gëm. Wax naa nga dégg, jëf naa nga gis, boole ko di ñëw guddeeg bëccëg. Su ma ne la bëgg naa la nga war ma gëm. Maraandu mbëggeel xemmem waxi noppi, xol kenn du ko jëndee ay buy bëggit du tàggoo dala ci si mbëggeel moom laa ne jaaxal na maay. Mbëggeel mooy dégg si nit def loo ko lu mu tayal. Léeg-léeg nga topp nit ñu naan lu nga toppee, li koy waral mooy mbëggeel a bari doole. Ñaaña soo bëggoon a biddiw tëb laay fanaane, chéri bëgg naa la. Ay waay, Moustapha Diop, chéri Aïda, sama animateur bu ñaawul bi lay woo, waaye Aliou chéri Max lay woo. Xanaa xamuloo ne Assane Mbuub ñoo bokk yaay, rakka ngi way magam te xamu ko, ñoo bokk benn maam, maamu Demba ak Nakin Masalo de maa gor far bay teey. Amari Faye sama maam, benn Faye sama maam, Ndey Muur Faye sama yaay, Ndey Faye sama yaay maga sa ajanay nelaw. Mado Serigne Seck ay sama baay, may sa bokk ñoogu sañu nu ngi njaay gira waari way ndab jaam borom ndeke fecc taxu te mu jëb jeew. Serigne Ndey Xuja, Serigne Ndey Jeng laay woo. Wax leen xoolal awa sama yëf la si kaw, awa sama yëf la, ñaare sama yëf la, célibataire sama waay la. Ey jërëjëf. Ndey Lisa, nuyu naa la.
Madame Diop.
Lii moom sotti ceeg def ci la, tubaar fakàlla, macha Allah. Comme niñ koy waxee rek, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay. Mi ngi mel ne Assane Mbuub mooy woy. Sunu sœur Awa Gueye mi ngi ñuy seetaan, mi ngi yónnee message, nee na laay kii de comme Assane Mbuub da di frère am, deret li ñu naan dafa fort. Tubaar fakàlla, ñi ngi ko doon jéem a seet, Assane jotuñu ko, waaye ñi ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Comme ni ma leen ko waxee rek, yéen ñi soog a taal seen télé, mi ngi wuyu ci turu li nga xamante ne moom moo di Ale Bongo, moom nañ ko gën a xamee, fekk baax ci fi nga xamante ne moom moo di Mbuur ginnaaw raay. Tey moom moo ñu fekk si ci li nga xamante ne moom moo di émission seetu bi. On en profite encore, Papa Laye, di souhaiter waale joyeux anniversaire ñenn ñoo xamante ne ñi ngi ñuy seetaan. On va commencer par Awa Gueye, sunu benn sœur boo xamante ne mooy animatrice gambienne bi nekk ci télé bi, sunu rakk ji nga xamante ne dafa juddu baax màgg gën. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, yaayu xale yi ñëw ci télé bi waaye yàqu ci dara, tubaar fakàlla. Ànd bu rafet mooy Awala Gambienne, moom itam ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Li ñuy jooy ci moom rek mooy waajuram bi teel a réer, waaye ñi ngi ci ànd ak moom di ko massaw te di ko naan continue de briller, continue d'être comme tu es, nous t'adorons, nous t'aimons. Moom loo ma koy ñamalal tuuti, Awa Gaye la Gambienne.
Awala di jooyo xanaa yaay jàmm ak pexeem Yàllaay dëggal la jàmbe ba Yàlla di jooyo ndeysaan xanaa yaay jàmm ak pexeem Yàllaay dëggal la jàmm. Ay waay Awa Gaye, way la leen ma Awa Gaye yoo sa yaay jàll ñi jooy te noppeeguñu. Awa Gaye ma doon nee na naa la way. Awa ñàkk loo jom, néewuloo gàcce, su nekk yaay dundal li nga am ak li nga ñàkk jëm xamagu ko.
Télévision Futurs Médias mooy télé bi nga xamante ne émission yu mag yi fii lay amee. Ba tax na léegi yaa ngi koy wax, ki ñu recevoir nag mi ngi tudd Ale, fekk baax ci fi nga xamante ne moom moo di Mbour, tubaar fakàlla. Mu rendre hommage léegi ki nga xamante ne moom moo di Assane Mboup. Assane Mboup moom itam bokk ci télé bi, ndax saa yuñ ko woowee mu oyof ñëw fekk si ñu. Ba tax na tey dama ko naan mu naan la allo en direct, nga mun a wax ak moom. Allo Assane Mboup.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñi ngi lay nuyu di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay.
Allo oui.
Assane, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi leen dégg, waaw, maa ngi leen dégg, waaw.
Léegi yow déglul tuuti, ma ñamale la tuuti rek, présenté la kenn nga wax ak moom, ñamalaat ko léegi lii.
Bañ nit ki warta tax nga koy tuumaal, di ko seedeel lu dul jikkoom. Bañ nit ki warta tax nga koy tuumaal, di ko seedeel lu dul. Asano sama mag jaa ngi noonu. Mbuuba jali lay woo, ñoo bokk yaay. Ndey mu fayay sa yaay mooy sama yaay. Ndey fayay sama yaay mooy sa yaay. Ay waay, Amari fayay sama yaam. Ndey mu fay moome, Amari fay la ñuy woowee baayam. Amari fay moome. Asano sama mag bi, sama xol bi daa neex lool. Ay Asano, namm naa la. Demba nekk masala dama gën a fal may Tur yaa nga kaba.
Waaw.
Maa doon invité nga ndaanaan pire.
Ndeysaan Assane.
Bi ma déggee ma wey rek sama dafa daw. Parce que daf may fàttali ay 15 ans, 16 ans fa passé. Ma ki ne invité dafa mën a way, dafa mën a way. Nit la ko xam ne miinu ma ko baax, mais mën na way lool, macha Allah.
Dëgg la, ndeysaan.
Fa mu bëgg egg ci carrière, Yàlla na ko fa Yàlla eggale.
Amiin Assane.
Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci succès. Te yow tamit ku ñàkk ñaan nga, Mado.
Dëgg la.
Ndax yow lépp lu développé culture Sénégal yaa ngi ci. TFM googu dafa am place. Parce que ndax li tax loolu mooy yaa ngi développé culture Sénégal. Bëgg artistes yi, di jàppale artistes yi, di doole artistes yi, te pourtant artistes yi defuñu la dara, mais sa liggéey ngay def ba pare boole ci yërmande, boole ci bëgg artistes yi, bëgg sa réew, am yar, am teggin, macha Allah, laf cat yaa kooku nga toogal sa xarit boobu toogal.
Jërëjëf Assane. Yéen da ngeen di ay mag ci aar bi te yàqoo leen ci dara. Donc boo leen amee nouvelle génération yi nga xamante ne sopp nañ leen, Bay ñëw di woy seeni woy, kon rafet na ñu dugal leen nga sànni ci kàddu.
Ne ko ci Naa ko ci lu mu xat xat kompos xorom xaj na ca.
Dërëm a ngi wax ak yow.
Maa ngi koy nuyu, sama jigéen la.
Waaw, Assane, léegi lay seede sa mbaax.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy béggee moom Dërëm.
Ne ko léegi lay seede sa mbaax, ñu bokk Fass, juddoo Fass, yarandoo Fass.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tubaarkàlla, nga romb ma ci tali bi, may dem nga gaare sa oto yóbbu ma ba fa ma jëm Mbuub. Te boobu xaw ma sax di nga dugg. Ndax def lu baax, kuy def lu baax, foo toogee rek seedeel ko sa nawle, te Mbuub li nga nekk, fi nga ko teg foofu Ndax defoon naa ne ku am oto du faale ku amul oto.
la. Loolu yaa ko moom, loolu yaa ko moom.
Waaye Mado.
Waaw.
Maa ngi ñaanal waa TFM képp a jàmm.
Amin, amin.
Ne ko.
Assane wuyal li. Waaw.
Man rëyuma la, Ma ne.
dañoo ci occasion bi nag. Di jaale Youssou Ndour sama mag.
Dëgg la.
Wallaay Mbuub.
Ak toute la famille Ndourène.
Dëgg la.
Waaw, moom mi nga xam ne yàqul aar, jiite aar bi, yàqu ko, teg ko ci yoon. Ma koy jaale sunu papa, sunu kilifa, Alaaji Elimane Ndour. Maa ngi koy jaale Youssou Ndour ak toute la famille.
Macha Allah. Waaye Assane.
Macha Allah.
Ki ma fi indi, xam nga ni dangaa bokk ak moom.
Mbuur la dëkk.
Aha, xaral ñu bokk vraiment.
Mu présenté wu nga dégg.
Ngeen bokkee.
Assane.
Na ma wax.
Dañoo bokk Amary Faye.
Amary Faye bu Khombole.
Waaw, bokk Lay Faye.
Bokk Lay Faye.
Bokk Penda Faye.
Penda Faye, waaw.
Ma sa Khombole.
Bokk ci maamu Demba ak Ndakir mi ci loo feeg maa ngi far bay teeñ.
Ma ne la, Ndey Mour Faye di sa yaay.
Waaw.
Ndey Faye di sama yaay, awaa leen jur ak Amary Faye.
Déggal li lu ci waay man.
Waaw, wax nga dëgg, waaw. Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Nga daan ñëw Yëmbal.
Maam si Ndiané Jaari.
Nga daan ñëw Yëmbal di woy sama yaay.
Ndeysaan.
Ñu coupé courant ba fa muy sëy.
Ndeysaan.
Sama yaay ne la Assane bis dina ñëw, ñëw ngay woy ci sa télé te kenn du la coupé.
Maa la wax lii.
Walaay, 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 maam mi ci Ndiané Jaari Fay, maamu Demba ak Ndakir mi ci loo fekk.
Boobu
maa ngi doon far bay teeñ, yow ngor ngeen nga bokk.
Waaw, ñoo bokk, dañoo bokk, ngay sama mag di sama deret.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbaa mu Demba ak Ndakin masalooda.
Ay, pelloo leen lii.
Maa gora far bay tey.
Waaw, waaw.
Sagar Coro, Sagar Kumba Samba.
Nday Faye sama yaay.
Walaay, walaay.
Ma nga Tuubaay nelaw.
Waaw, waaw.
Amari Faye sama maam. Ma nga Tuubaay nelaw. Ay waay, awa ñangay sama maam.
Ndeysaan.
Ma nga Tuubaay nelaw. Asan Mbuub, yow fi nga bokk daa wóor ko fi gënul gënu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Assane,
loolu daw na yaram. Loolu daw na yaram.
Macha Allah, di leen di fàttali tamit Assane Mboup ñu ngi koy jox rendez-vous très prochainement, di ngeen ko gis ci benn plateau bu mag, ñu ànd ci ak Ex Thiam, incha Allah ñu ngi koy waajal. En tout cas mbégte la woon di la remercier ci sa mbaax ak ci sa oyof, naan la àddina nii rek la, tu restes une fierté pour le Sénégal.
Jërëjëf Mado, et vive la TFM. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci, macha Allah, dërëm yaay.
Mbuuba Jali borom Faas. Defe naa ni lii daw na yaram. Ndax nee nañu donnu donnu am na. Waaye nag jàng ba mokkalit ca la bokk.
Dëgg la.
Te tubaarkàlla macha Allah, fii laa bokk, fii laa bokk. Mën li ngay def it, xam ko, teg ko ci temps, ci la bokk. Ndax bokkoon na ak Assane Mboup, mais moom prouvé na boppam ba pare, ndax woy na fii lu ñu mënta dindi. Assane ñëwet confirmé. Ndax am na yenn famille yoo xam ne boo ci bokkee, tubaarkàlla, ah, da pare man maa ngi nii. Fu ma nee der réew mi yëngu, mais dama ko jàng. Lu ma jàng la ba mokkal ko, mën ko lool it.
Ndeysaan.
Ah, ñu pelloo. Aca nan pelloo.
Xaar leen balaa ngeen pelloo, ma profité souhaité waat joyeux anniversaire ñi nga xamante ne sànq ñu ngi koy souhaité ki nga xamante ne moom moo di Awa Gueye. Waaye amaat nañ sunu keneen koo xamante ne sunu doom la. Elle fait partie de nous. Donc comme ni ngeen ko gisee, bébé Zeynab. Zeynab nag du ma ne sax bébé, elle fête ses 19 ans. Moom itam mu nekk sama benn doom bu nekk ca Londres, tubaar fakàlla. Yaayam di sunu wóllëre, di sunu xarit. Bi ñu xamante ci télé bi la, mu di Lalia Diémé, Lalia Diadhiou, madame, voilà, madame Diémé, di chéri ki nga xamante ne moom moo di tonton Sidi. Ma ci ànd ak moom rek di ko souhaiter joyeux anniversaire. Hi Zeynab, I wish you all the best. I wish you happy birthday and I want to say you I love you so much. You are my boo, you are my sweetheart and I love you. I love you so much. Happy birthday and enjoy your day. Et puis Awa Gueye moom tamit gis ngeen ko, jàllale nañu anniversaire am. Waaye am na benn boo xamante ne bëgg naa ko tëjee, kenn nag koo xamante ne malheureusement dafa réer. Te comme niñ koy waxee rek, vraiment yóbbante àq la. Donc kooku nag day sunu benn doom joo xamante ne li ñu naan rek kenn xamul moom daal, bitim réew la dem am li nga xamante ne moom moo di bourse, dem fi nga xamante ne moom moo di France. Donc mi ngi nii, sama benn xamel la Amdi. Donc kii nag mi ngi wuyu ci turu Khadim Dia.
Khadim Dia nag ca Paris la dem, ça fait plus d'une semaine. Mu nekk benn étudiant boo xamante ne France la dem, ca Valence plus précisément. Bu mu demee boobu ba léegi la egg, kenn gisatu ko, kenn xamatul ci fan la nekk. Il paraît sax même waa France ak li nga xamante ne moom moo di police française bi def nañu li nga xamante ne ay recherche nañu, mais malheureusement kenn gisu ko. Yàlla mi nga xamante ne mooy nit ñi ngi ñaan Yàlla mu niital ñu ko, wan ko ay njabootam. Donc comme niñ ko gisee woon ci partage bi, nee nañ: chers compatriotes, nous sommes actuellement sans nouvelles de Khadim Dia, porté disparu depuis plusieurs jours. Il est résident de Valenciennes et ses proches sont très inquiets. Donc si vous avez un contact récent avec lui ou si vous détenez la moindre information pouvant aider à retrouver, na ngeen woote ci numéro yi di 336 24 33 637 wala ngeen def 33 76 85 51 147 mooy numéro boo xamante ne daal mun ngeen ci jot. Numéro France la, nañ leen ci dimbali ndax ça fait plus d'une semaine dafa egg France, kenn xamatul fan la nekk. Yàlla na ko Yàlla nit.
Yàlla na ko Yàlla nit ak mbokkam yooyu, te xam ni rek ñu ñaan jàmm, Yàlla def ko ci jàmm, nit ko ba mu dellu siwaat ci mbokk, ndax yaakaar rek moo ko yóbbu woon foofu. Te Yàlla bu yaakaar boobu tas ci ay mbokkam, Yàlla bu yaakaaram tas, Yàlla na ko Yàlla nit mu nekk en bonne santé. Te day am sax incha Allah, ndax France ak fii dara xaju fi, te jàmm rek la ñuy am. Xaadim, Yàlla na la Yàlla nit. Di wax ni happy birthday to you à Awa Gaye, sama nawle, ndax nawle daa foor.
Wallaay.
Ah, borom Gambia. Acca, demal, demal borom Gambia, waaw.
Ndeysaan.
Dundal ba say may di baawaan, Awa Gaye. Happy birthday to you, Awa Gaye. Dundal ba say may di baawaan, Awa, loo dundu doyulooy. Say doomi yaay a ngi nii, ñoo lay xeetali borom Gambia. Man de way naa la. Doom yaay Maram Njaay, Sëriñ Matan Jaañ, Jaañ nee na dala bëgg lool. Xanaa xamuloo ne mbëggeel capitaine borom la, ñaar ñi ko jàppoo ku bàyyi gañ sa morom. Chéri ma chéri, ku weddi laajal, ku weddi laajal Aja Fay borom Gambia. Ey Zeynab yaayu lala lay woo ak a baax. Ay waay lali Yàlla ñi woowee sa yaay booy doo ñaaw. Neex a fekk la naga Amérique boy dem yóbbaale ma Amérique. Waaye maam ko du chéri ajana loo ñawul baaxul. Ay maam ko doy ko koy ñaareel.
To boo tàggootee ñun ñu tàggoo, yow nga tàggoo nag. Tëjee émission bi, di leen di fàttali mi ngi ànd ak groupe am bi nga xamante ne moom moo di avenir, xale yu am avenir, parce que nag Marim Baba mi ngi may laal. Neex na loolu. Balla Gaye mu ndaw mi ci suuf moom itam ma ngay rëkk ba muy moom ak cool bi moom it borom juróom-ñaari peek yi. Tubaab fakal la fii ngi wàcc dërëm yaay mbégte la woon ànd ak yow ci émission bi. Tonton Jean, ñi ngi lay nuyu di la remercier, on t'aime fort, on t'aime fort. Mbokk ndeyu Youssou Ndour, moom Youssou Ndour rek ko ñor, tubaab fakal la. Mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Njaga Ndour, moom itam ñu ngi koy nuyu.
Lu reeti mbuum dee ca.
Vraiment toute la famille Ndour, gis nañ ni ngeen jàppale seen frère ci li nga xamante ne moom moo di événement yu mag yi muy def, tournée internationale bi. We proud, on est très fier, fier de vous, we love you so much.
Ku la jox may jën jox la mbaal ngay nappi moo ko gën a wóor. Ndour waari mbergaan, yal na Yàlla guddal fanam, wéral baatam. Tubaarkàlla, Ndour fu mu jaar yoon la, fu mu jaar ci réew mi yoon la, ndax tubaarkàlla am na ñu ko fa ëppale fuuf te defuñu li mu def. Ndax sama yaay baax na, jërul di wax. Doom ji ci màgg di nga xam la sa yaay daan jëf. Ajarat Ndey Soxna Mbuub la ñuy woowee yaayam. Tubaarkàlla macha Allah, mu jëf ci réew mi jëf doo xam ne kenn amatul nan nable. Nii la mel, nee la mel. Réew mi lu ñu fàng kenn du ko jeex. Nduur, dundal say bay di waawaan, loo dund doyul, ndax loo dund rek bokk nga ko askan wi la Yàlla booleel muy Sénégal.
Ku la sañseel.
Ndour, nañ lay ñaanal ku ma sañ seel la Ameth Tidiane borom añet siiwal. Tubaarkàlla, sama waajooñ nga xam ne may naa la njëkke cër rek doy na sëkk.
Wallaay, bu mu jàppee ba tey bàyyiwul te yàgg nañu def nag.
May ma njëkke ba mu jàppee danoo yàgg petit ba grand. Te lépp Ouzin Keita sama waaje waral ko, xaral ma jóg mu jofal ma tinit bu ne muut. Ne ma demal bégal Sénégal. Sama waa ji daf may ñawal. Te tubarkalla triché wul ñaw.
Ah.
Mbaq
yow nekkate ci suuf la yànje.
Dagg bi dëndul, dagg bi dëngul, kuba mbaq ñaw ba mbaqut.
Waaw, mbaqul moom.
Awa Séeri Jeyna ba moom moo jaar ci ñaw boobu. Tubarkalla macha Allah, kanam gi nag. Xaaral ma génnee.
Ak perruque bi.
Waaw, perruque bi moom xam nga kan kii damaa dem ba Bignona rek dem ca reen ba àbbu leen ci kankurang yi ñëw toog.
Dégg li ci
Xanaa maa mën.
Waaw, kankurang yaa nga Mbuur. Xaar, gis nga nag bi ma demee ba Bignona, damaa dugg rek ci laa leen daal ni ko na ma abal, ma daal di ñëw tiital fans yi daal di jëlaat. Moo tax ma ñëw def sama orange bu ne mut ànd ko complexe bi nga xamante ni mooy complexe Dërëm Yaay foofu ci Soprim. Daba Ndiaye nekk fa ak Khadija. Képp koo xamante ni bëgg nga ci make-up bu ne mut bi, da ngay woote 77 452 15 23. Ma ñëw tamit daal di joxe numéro ki nga xamante ni mooy tailleur bi. Ana mu amee Tidiane, génnal, mi ngi nii. Waaw, numéro tailleur bi 77 la, 963 41 92, mooy ki nga xamante ni l'infatigable tailleur, mooy Ahmed Tidiane mi nga xamante ni fu mu guddi guddi lu émission tartar dina ko fa xaj xajal rek ba jox ma ba bu ma génnee gën. Ndax tubaarkàlla macha Allah, ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci combat bi ba jëli mën di leer di rafet, tubaarkàlla fu mu toogee dañ leen di tudd. Di nuyu ki nga xamante ni nag mooy Ajaratu Boussa Ndiaye ca Unité 8 ak waa Unité 8, képp ku fay mama rek nuyu naa la, doon bégal xale yépp ñi nga xamante ni dañ may béggee. Ba beneen mardi rek ak yeneen feem, xam ngeen samay mbir moom.
Incha Allah, ba beneen mardi ak yeneen feem. On en profite pour nuyu ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye, moom itam elle est un peu grippée. Massa coono, di ko remercier ci reportage bi nga xamante ne jot nañu ko defal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama xel dem na aussi ci ki nga xamante ne moom moo di Mbaye, moom itam dafa nekkee ci ay yitte yoo xamante ne mënul woon ñàkk. Donc elle aussi on l'encourage, ñu ngi koy bisu bu baax a baax, ne ko sunu xel ak sunu xol mi ngi ci yéen ñaar, Collé Laye ak ki nga xamante ne moom moo di Mbaye. Sunu doom Omar Cheveux, nee naa leen bu dee cheveux yu baax yeeg perruque yu baax yi, moom itam na ngeen dem ca Pikine, tubaar fakàlla.
Ah, ak Papa jaar ci
kankur, jaar ci bii bi Pape Cheveux rafet na, tubaar fakàlla. Waaye tamit comme ni ma koy waxee, Omar Cheveux, boutique yaa ngi Almadi, boutique yaa ngi fi nga xamante ne moom moo di Pikine. Boo leen fa demee moom itam di ngeen fa fekk yu baax yooyu, macha Allah. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Pape John, borom Serigne Pape Thiam, borom xalima gi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di remercier toute l'équipe technique, Florence au niveau du digital, service digital de SSP. On lui fait plein de big up, on t'aime, on t'adore, ma Flo Flo. Di nuyu Anta au niveau de la réalisation, big up à toi. Ki nga xamante ne moom moo di Papa Laay, big up à toi aussi. Fàttewuma Rimka mi jàpp ci montage émission yi, jàpp ci son bi moom itam. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Abakara, Abakara mi ngi ci biir gars yi daal, ñoom Pierre, ñoom Arona, ah donc ñoom Modou, ñoom Zégué, ah Pierre, ñoom ñëpp, ah wute nag Pierre da Silva, Pierre da Silva, big up à toi. Et ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi toogoon duñu seetaan, sunu yaay ji Ajaratu Kiné Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax comme ni ma ko waxee woon sànq, ki nga xamante ne rek moom moo di Ndey Binta Diagne, borom kër yaay Xadi yaayu Jaara ak ña ca topp ñëpp. Ah, maa ngi koy nuyu, kooku sama magu bopp la. Ak yéen tamit di leen di remercier bu baax a baax. Et puis di la naan lan ngay tàggatoo, ku la bëgg jot naka lay def ba jot la, et puis ñu yoxante waat daje peut-être beneen yoon ak orchestre bi yëpp, n'est-ce pas?
Loolu dina ma neex trop, ma doo. Waaw, ku ma bëgg a jot nag mën ngaa woote 77 975 03 82, 77 975 03 82 wala 76 533 96 11. Waaw, di santaat nag bu baax ma doo si dalal bi nga ñu dalal. Jaar sunu yaay Ajaratu Kiné Ndaw. Kooku Ajaratu Oumy Cissé la ñuy wooye yaayam, Aysatu Ndaw la ñuy wooye maamam. Xadi Ndaw la bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan, xam naa ma ngay daanu fu mu nekk. Mag ma naan bu leen ma tudd ci télé bi.
Loolu la ma wax, waaye mënta ñàkk.
Waaye mënul ñàkk.
Ndaw sax nee na aram borom dukku maam.
Wallaay.
Maamam mooy fekk sëriñu daara mu tabaxal ko kër, jox ko addiis. Kon kooku fu ñu jaar wax ko lu baax. May santaat bu baax ñi ma àndal. Santaat baay ñett sama rakk ji.
Mooy borom
Mu doon ko baax ba fu ma ko nee jugal mu jug.
Mu jóg. Nañu ñamalaat tuuti dara waay. Boo ñuy ñamal dara ay
tàgg looy nuyu.
Seyna muso muso marama Seyna muso, ndeysaan. Kii mooy Fallou. Kooku Binta la ñuy wooye yaayam. Mbay Tuba la ñuy wooyee baayam. Fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan xaalis waagaan.
Ayca, mi ngi ci.
Loo wax?
Loo ñuy ñamal?
Waaw waaw.
Dégg la.
Loo wax sëñ Naar? Ko koy sëñ Naar Mbaay.
Eh, borom juróom ñaari peeg.
Ko koy Cheikh Issa Diène moom la tudde doom, moom la bëgg.
Est-ce que macha Allah.
Ku baax a ngi nii toog. Sëriñ Say Mbaay. Waaw.
Waaw waaw.
Waaw, dama ne.
Moom xam naa àddina bi tey ñu weex.
Dëgg la.
Waaye sant nañ, kontaan nañu. Maa ngi sant nag Amadou Séri Sala, borom Poroxaan Tukulóor.
Def na.
Di sant El Hadj Dieye Massa Arakaar bi sëñ Babacar Sy. Di ko may ñoom Maram Diop, waa Massa Arakaar bépp.
Na nag Seck.
Ak waa koñ ba, ñoom Babacar, ñoom Matar ak Mara. Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Léegi nag Ñu ñëw ne jug leen ñu ñëw ñëwee simulaay jambang jambang ay ñu ñëw ñëwee ma doon nanu ñëw ñëwee simulaay jambang jambang ana nay caamo waxal sama ngi nii, sama ngi nii, ana awa yi ay Sëriñ Saliou Mbacké kaañu jambang jambang waay ñu naaw naa mama jay.
Ca na neex.
Bëgg naa leen. Ci Sénégal.